Dee ci noonu noonu noonu, mais loolu dañ ko war a leeral. Mais ñoom seen mémoire yi tëddul sax, dañ ko war a leeral, ñu xam ne kat lii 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 moo tax ñëpp a ñe def na ñëpp ñu sanctionné leen. Lu mooy dëgg. Xëj na président dina jël ay mbir, parce que mbir dana mu jël benn affaire comme coow li fi amoon, xëj na mu def ko pour apaiser. Loolu dañ koy d'accord. Mais nag li fi nekk mooy les 80 personnes ak yeneen ak yeneen. Am ñi nga xam ne tey ay milliardaires la woon, seen liggéey jox ko fa yàq, yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais ñooñu entreprise yoo xam ne ñëpp fay nekk en faillite. Affaire bu doon am, yow da ngay tiit, da nga naan tey laay perte sama alal ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais mémoire yooyu nekk ci biir suuf, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana si barke du Cheikh. Mais ñooñu dañ leen war a taxaw. Taxawu leen nag moom mooy leeral mbir mi, ndax mbir mi fa la jógee. Ndax ci pouvoir bi fi nekkoon moo fi la jógee, wala ci pouvoir bi fi nekk la jógee. Ñu leeral ko, ñu ci war a jël ay sanction, am ay sanction. Loolu moo war ci affaire bi. Leneen lu ñu ci def, dañuy wax leen wax loo neex rek, parce que tamit mënoo génne nit ki. Dégg nga, ñu dee ci àll bi te duñ ko leeral. Moo tax àdduna su bi loolu c'est très normal, parce que ñun jaaxal nañu, parce que ñu génnee nit ñi ñu génnee dafa jaaxal ñëpp. Dëkk baa ngi nii. Insécurité moo fi am total.
Ah, bien sûr.
Insécurité totale. Fu toll da ngay dox te képp koo dox ñematoo dox yow sax, te loolu amul fi woon. Li fa amoon mooy bu la neexee nga dox ba dem côté kële, mais léegi ñematoo ko, dañ lay ciblé sax. Yow émission yi sax ñematoo ko def, dañ lay ciblé nga génn nangam ak nangam ak nangam.
Waaw, gars yi daan nañu ragal si ñëw def si émission moom, parce que yaa ngi xalaat fa nga war a ñibbi yooyu noonu par rapport ak insécurité bi, par rapport ak xam nañ li des si émission bi lee mu jeex, par rapport ak 7 mois wala 7 mois et demi yi nga xam ni nguur gu bees bi def na ko fi. Yéen waa Bës du Ñàkk, ana lan mooy seen analyse si 7 mois yi nga xam ne nguur
Waaw, mais ñun suñu analyse mooy que si Bës du Ñàkk, xam nga ndax 7 mois mënoo si juger kenn. Mais le problème qui se pose mooy 7 mois yi moom réew mi takk takk la def. Dara dox.
Ah, mais gars yi dañoo waxoon si 3 mois mën nañu defar réew mi.
Mais xam nga dafa am loo xam ne kilifa waroo ko génne si làmmiñam. Gis nga, wax da nga koy wax fañ ko war a waxee ak heure bañ ko war a wax. Mais wax rek pour jël carte nit ñi, boo leen jëlee ba noppi da nga taxaw dugg sa nekk, xam ne kat li nga doon wax dara du nekk. 3 mois, 2 mois, 4 mois, 7 mois, kenn mënu defar réew, d'accord. Mais nag réew continuité la, am na ay socle yu mu téye woon. Socle yooyu amaana ñoom buñ ci ngoy woon, amaana di du am. Mais imagine toi, diwlin fu mu toll, ceeb fu mu toll. Tey amul benn panier ménagère boo xam ne tey yor nga lu mot di ko yóbbu ci marché ba. Xoolu mburu mi, lépp cher. Dans 7 mois amaana avant Macky Sall dafa jógee demewul noonu noonu. Kon nag ñoom war nañ seetal seen bopp, xam ne population bi moo leen fi teg. Population bi nag tegul leen pour ñu xeex ak di ñiyoo ak di xuloo. Non, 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 dañ leen fi teg pour ñu dimbali ñu ba nga xam ne Sénégal dina mën a teguwaat ci ay raay. Mais boobu ak léegi gisuñu loolu. Kon loolu moo tax Sénégal yëpp fi ñu toll nii, jigéen ñi kër gi, jigéen ñëpp sonn, jigéen ñi ñëpp a sonn.
Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu gis ni Jomaay mi ñu fal depuis bañ ko falee ba léegi, mel ni moom tamit dafa mel ni koo xam ni bëriwul luñ koy dégg loolu, Sonko la ñuy ëpp di dégg. Est-ce que loolu tamit nekk na loo xam ne tamit lu dal xel la?
Non, man moom vraiment góoma loolu moom. L'essentiel moom mooy Yàlla moom mooy fal ku ko neex. La preuve en est moom dafa génn kaso dem présidence. Ousmane Sonko bien vrai rek moo ko jox. Mais mënu ci dara. Yàlla moo waxoon ne Ousmane Sonko moo koy joxoñ. Moo koy joxoñ pour mu dem. Yàlla fa la koy jaarale. Yàlla lu muy def dafa fu mu koy jaarale. Parce que bëgguñu sikk ci ko ci. Loolu moo tax lu muy def rek dafay am sabab, am fu ñu koy jaarale. Lu muy def rek day am sabab, am fu ñu ko jaarale. Tey même bu duloon Sonko, Diomaye day doon président de la République, parce que Yàlla def na ko, li muy def def na ko ba noppi, def na ko ba noppi. Bien que mooy Sonko mooy Diomaye nag. Ay xarit la, ay ñoo bokk lépp. Mais nag moom ay mooy Sonko, mais ak jamono jii man góobu loolu, parce que la déclaration Sonko démb.
Bien sûr, waaw, violence bi xew bi nga xam ne am na si élection yi, sa dalal de loolu tiital la lool.
Non, ñun moom, li ñuy ñaan mooy jàmm am ci réew. Parce que nag suñuy njaboot ñoo fi nekk.
Bien sûr, surtout ça, jeunesse bi topp ci ginnaaw.
Jeunesse bi topp ci xamuñ dara. Jeunesse bi topp ci xamuñ dara. Te réew li gën a bon ci réew moom mooy violence. Mais yow bu ngi jóge ci coronavirus bi, am jafe-jafe.
Jafe-jafe.
Ñëw lii ñëw 80 morts, ñu ñëwaat ñu naan ay violence.
Bien sûr.
Mais da ngay gën a man l'essentiel moom mooy jeunesse bi, ñoom ñoo war a xam seen bopp, xam fan lañ jëm ak lañ bëgg.
Jeunesse bi si boppam. Tey xoolal jakartamaan yi, xool leen.
Ah bien sûr.
Métti ci ñoom. Xoolal taximaan yi. Métti ci ñoom. Xoolal la jeunesse, ñoom ñëpp ñu ngi baax dem Barça wala Barça. Te kan moo war a taxaw réew mi? Mais c'est le gouvernement, c'est le président de la République. Mais yow bu dee def da ngaa dem ba nga xam ne yow fi toll yow gëmatoo na sax yow yaay jiite réew mi, wala gëmatoo sax yow yaay yor gouvernement bi. Yow li la war rek moom mooy maanaam da ngay posé wu ça pose problème. Li am solo moom moo war a dellu si waat xelam. Xam ne kat il est le moom mooy gouvernement bi. Dellu si waat xelam. Dellu si waat xelam. Am na ci yoo xam ne bu ko jarul jaru ko, mais am na ci yoo xam ne bu ko jaree jar na ko. Mais li ci am solo mooy lépp lu mu ciy def rek, na ko def ngir population bi, na ko def ngir réew mi, parce que dafay am jeexital Yëmbal. Te nag nit ñi war nañ bàyyi xel lenn: képp ku nekk ci ñun da nga tëdd ëllëg sa bàmmeel, te boobaa Yàlla dina la wax ne la nga ko doon yoree comme ça, comme ñun parents yi rek la koy wax sax dama xam ne moo ci réew mi. Kon nag li am solo rek moom mooy ñoom ñu doxal dëgg, lépp lu ñuy def mu doon dëgg. Bés ñàkk nag dëgg boobu la taxaw ba tax ñooñu war a Sëriñ Mansour fexe mu delluwaat ci hémicycle bi, ba nga xam ne réew mi dana ci gis boppam, réew mi teguwaat ci yoon, parce que wax dëgg Yàlla nag réew mi mu ngi doon tege ci yoon, parce que lu mu doon métti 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 mu ngi doon tege ci yoon, waaw.
En tout cas.